Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Li xew Sénégal, ñëpp gis nañ ko. Man, je pense que on a une crise d'autorité ci côté yëpp, ah, muy autorité religieuse, autorité coutumière ak autorité politique. Parce que Sénégal dafa am lu ñu ko xamee woon, dafa am ay piliers yu fa nekkoon yoo xam ne tey ay régulateurs sociaux lañ nekk. Maanaam politique yi su fekkee dañoo irresponsable, tey religieux yi am na benn rôle boo xam ne ñoom ñoo ko waroon a jouer, wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité coutumière yi wala société civile. Waaye loolu moo amatul Sénégal léegi. Li yàq Sénégal mooy kilifa lañ amatul. Je suis désolé de le dire, parce que bu ñu demee ba Sénégal tey, ki jiite réew mi ku ko gën a irresponsable amul. Waroon na mën a am ay kilifa diine yu nekk ci côté bi yoo xam ne war nañ ko mën a delloo siwaat à la raison, wala benn société civile wala ay organisation yoo xamante ni tey ñu respecté lañ, ñu jox cër lañ, ñu jël par parloo ak complexe sànni fële te xool fi dëgg ji nekkee, ñu wax ko, féetee ci dëgg, xool ki nga xamante ni moom moo indi problème yi am yépp ba Sénégal nekk ci ay jafe-jafe, ay tension politique suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñu am courage wax ko ko, xamal ko ne ko carrément Sénégal moo ñu la gënal yow. Tubaab yi noonu la ñuy def, yeneen réew yi am démocratie yépp noonu la ñuy def. Mais réew boo xamante ni tey ki ko jiite politique rek la xam ak nu ñuy toroxalee nit ak nu muy def ba delloo ginnaaw démocratie bi. Réew boo xam ne amul justice, amul assemblée nationale bu baax, séparation de pouvoir yi ñuy wax amu fa. Tey jii su fekkoon ne président bi dafa nekk ci ay dérive, boobaa sax justice bi sax war na mën a jël responsabilité am pour mën a mettre tout dans l'ordre wala delloowaat ko à la raison, àtte dëgg teg, wala assemblée nationale bi. Mais tey exécutif bi dem na ba féetee kaw lépp, dugg na ci justice bi, jaxase ko, jël des pourritures de la magistrature teg leen fu ñuy dogalee. Ñoom ñooy président cour des tribunaux. Benn groupe la boo xam ne ñoom ñoo déggoo di faciliter, ku nekk di faciliter sa morom la tâche. Corruption bi nekk ci biir, ñu lay sant ay sale boulot nga koy def pour lan? Pour son propre intérêt, moom le président de la république. Noonu la duggee ci këru diine yi, def fa même chose, dugg ci société civile bi, dugg ci journalistes yi mooy la presse, dugg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité coutumière yi, mooy ay communicateurs traditionnels ak yeneen ak yeneen. Tey ji képp koo ci dégg ci ñooñu mu jël kàddu di wax rek war a apaiser, dafay far ba ci ay association des imams et oulémas, parce que am nañ ay privilèges, am ay avantages yu jógee koo ci président bi. Kon est-ce que du ñun luy xew Sénégal nii, loolu moom lañ mérité ñun? Parce que yonent bi daf ne kama takunuuna yuwala alaykum, ni ngeen mel njiit bu mel noonu laa leen di dénk. Parce que dëkk la boo xam ne dëkku naa fekk la, dëkk boo xam ne bëgguñ dëgg, dëkk boo xamante ni alal lañ gëm ak ndomba tànk. Ku am ndomba tànk dañ lay ragal a wax dëgg, ku am alal dañ lay ragal a wax dëgg. Kenn ku ci nekk rek yaa ngi topp sa intérêt, lu ma mën a am ci waa ji, parce que kii mooy président, yore na caisse noire, yore na ay poste, mën na joxe ay terrain yoo xam ne moomu ko sax, suufu Sénégal lay jël di ko dagg di ko jox ay nit, benn parti ci sénégalais yi ñi nga xam ne moom lañ àndal. Jël Sénégal xaaj ko ñaar, ñi ànd ak moom lu leen neex def, lu leen neex wax, justice bi du leen laal, parce que procureur bi procureur am la, mais du procureur de la république. Juge mi teg foofu noonu yépp moom moo leen di fal. Bu ay nitam dafay dara du leen ñemee wax dara. Tey jii bu ñu demee ba Sénégal ay nit taxaw naan nañu rey nit, ay nit taxaw naan dem leen taal kër nit, ay nit di def détournement de deniers publics des milliards te kenn ñemewu kaa wax dara wala kenn ñemewu leen a wax dara, nga xam ne l'heure est grave. Léegi nag ci benn procès boo xam ne dañ ne procès en diffamation la, soi-disant procès en diffamation, te ñëpp xam nañ ne procès bi lan moo ko tax a jóg, ñëpp a ko xam, mooy def ay pexe pour éliminer un adversaire politique boo xamante ni sénégalais yu bëri ñoo ko bëgg, des milliers et centaines de sénégalais ñoo topp ci gannaawam, am ci moom yaakaar, ñu ne ñoom dañ koy éliminer. Quel manque de respect notoire vis-à-vis des sénégalais.
Amul benn kilifa bu am courage jóg taxaw wax dëgg, parce que Ousmane Sonko yorul nguur, Ousmane Sonko mënu leen a jox ay mallette, mënu leen a jox ay enveloppe, mënu leen a jox suuf. Il préfère ñu ànd ak ki nga xam ne moom moo yore suuf si, moo yore alal ji, di joxe ay mallette, mooy président de la République, moo yore poste yi, mooy signé décret yi. Même buy fen, même bu nekkee ci lu nekkul dëgg, même buy tooñ, dañ koy faral. Ba pare bu ñu génnee di dal ci kaw ki nga xam ne moom la ñuy tooñ. Dans un état sérieux, dinañ wax nit ne ko yow da ngaa luubal 29 milliards, ñu war a lijjanti 29 milliards yooyu, lijjanti wuñ ko, ñu ne ñu ngi lijjanti ne dafa am ku ko wax ne ko yow épinglé nañ la, am na benn rapport bu la épinglé. Ñu ne loolu justice bi ci loolu lay préoccupé wu ba mu jaral ko mu état bi mobiliser des forces de l'ordre ñu taal dëkk bi, malmené nit ki. Léegi nag ki nga xam ne moom lañ jiiñ 29 milliards yi mu war ko lijjanti, nga xam ne xaalisu sénégalais yi nga xam ne dañoo xiif, mar, rafle, amuñu liggéey, bu ñu feebaree duñ faju, moom la waa jooju luubal, ñu tudd ko ci, mu war ko leeral devant la justice, ñu bàyyi ko fa, protéger ko moom, jox ko sécurité bu doy, nguur gi nekk ci gannaawam, première dame nekk ci gannaawam di ko supporter, ñuy jubilé ginnaaw bu ñu toroxalee ki nga xam ne moom mooy principal opposant wu président bi. Kooku mérité respect, ay forces de l'ordre jalgati yoon di ko agressé, ñoom ñu toog naan dañuy jubilé parce que dañoo kontaan, parce que ñu ngi toroxal koo xam ne ay sénégalais ñoo ko topp bëgg ko, ñu war ko jox cër, joxuñ ko cër. Mu génn ne yow dañ laa épinglé rek, juste dañ la épinglé, nga ne ko diffamation la. Diffamation boobu loolu ñu privilégié ko ne dinañ ko àtte coûte que coûte, mu jaral leen ñu génne seen arme yu ñu am yëpp, génne force de l'ordre yëpp, teg leen ci mbedd mi, bàyyi 29 milliards yi. Loolu mooy man maay président, sàccal, defal lu la neex, dinaa la protéger. Amul benn kilifa bu am courage génn pour taxaw pour wax loolu. Ñun sénégalais lambda yi rek ñoo koy wax, ak yenn chroniqueurs yi nga xam ne ils sont justes, ils sont honnêtes, yu nekk ci yenn plateau télévisé yi, ñoom ñoo am courage boobu di ko wax. Réew boobu nag bu ñu demee ba nga xamante ni tey ay caaxaan ak ay fen moom lay ay nit di encourager, jël dëgg ji sànni fële, mais foofu anarchie moo fay am. C'est du n'importe quoi. Maa ngi dégg Taïb Socé mu ne réew boo xam ne amul kilifa, mais mbëkkante rek moo fay am. Réew yu tàkk yëpp ñàkk kilifa, ñàkk kilifteef moo tax réew ma tàkk, parce que amul ay régulateurs sociaux, amul justice bu baax, bu équitable, boo xam ne mën na jubbanti réew mi. Bu président bi juumee mu am courage ne ko da nga juum, waxoo dëgg, débouter le président. Réew boobu amul sécurité, guerre mën na faa tàkk, lu nekk mën na fa xew. Loolu moo taal Rwanda, taal ay Côte d'Ivoire, dëkk yu tàkk yëpp loolu moo ko taal, ay Libéria. Te loolu mooy gerte Sénégal. Léegi ñu fa toog ñu ne ñoom ay kilifa diine lañ ak kilifa aada yi, mais ñooñu ban njëriñ lañ amal Sénégal? Il faut oser le dire, nañ waxante dëgg. Seen njëriñ moo doon ñu nekk ay régulateurs sociaux, réew mi bu yëngatoo ñu mën a dalal réew mi, am courage jël kàddu. Même boo nekkee président de la République nga jalgati yoon, ñu ne la yow yaa nekkul ci dëgg, nekkoo ci yoon. Comme lu Yàlla waxoon yonent Yàlla Daawuda: yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Gis nga faxkum bayna annaasi bil xaqi boobu noonu, loolu moom mooy dëgg ji. Te al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam ñoom ñoo doon yonent yi, te yonent yi seen mission yëpp loolu la woon, àtte dëgg, xiir na ñi ñuy jaamu Yàlla, kuy tooñ nga ne ko yaay tooñ, bañ a faral nit ci ay tooñ. Loolu moo am Sénégal. Am na ay nit ñoo xam ne tudd nañ leen fi ci 1000 milliards Covid 19 bi, mais loolu kenn lijjanti ko. Ñooñu ñu ngi vaquer à leurs occupations, ñu ngi dem ci plateau télévisé yi di saaga nit ñi, di attaquer nit ñi, di créer, di recruter ay nervis pour ñu dal ci kaw doomu aadama yi. Ay nit trafiqué nañ fi faux billets, ñu génnee leen, yóbbu leen seen kër, ñu toog, dara dalu leen. Ousmane Sonko bi nga xam ne deful dara lu dul soxla réew mi, am programme am, nit ñi bëgg ko, am ñu ko iñaanee loolu. Te gis nga Macky Sall, soxor gi nekk ci moom nii dafay refléter sax maanaam benn parti sénégalais yi wala li ëpp ci sénégalais yi nu ñu mel, majorité sénégalaise bi nu ñu mel mooy soxor. Mooy nit ki am popularité nga ne ko doo ko fi amee, nit ki bëgg a falu nga ne ko doo fi faloo. Loolu rek moo fi am, loolu rek moo am Sénégal. Soxor googu nekk ci Macky Sall tey dafa nekk ci ñu bëri ci sénégalais yi, te loolu il faut oser le dire.
Moo tax man je suis vraiment sidéré, désolé ci sama réew quoi, Sénégal, parce que xàmmeetuma réew mi man. Maa Abdou Aziz sax bi mu fi nekkee daan na am courage di génn di wax, xam nga, voilà. Mais kenn du wax. Bu nit yëgatee kàddu sax, Ousmane Sonko lay dal ci kawam. Te Ousmane Sonko dañ koy tooñ, masul tooñ kenn, masul attaqué kenn, masul saaga kenn, masul xas kenn. Ci droit yam la nekk. Ñu koy jàpp di ko agressé digg bëccëg, di toj ay vitram, war a dem tribunal, ñu am droit jaar fu ko neex, ñu ne ko doo fi jaar, fii ngay jaar. Jàpp ko, malmené ko, gazé ko, ñëw këram di ko barricadé. Te amul benn juge bu ordonné ne nañ barricadé buntu këram, def ko résidence surveillée. Mais Antoine Diome ak Macky Sall ñoo jël initiative boobu, jalgati ay droit doomi aadama boo xam ne ay seen moroomu sénégalais, seen nawle sénégalais ñoo ko bëgg. Ñu ne duñ ko respecté, duñ ko jox cër, dañuy xeex ak moom, dañuy faywante ak moom. Te loolu yëpp benn en la ak benn soxor bu nekk ci ñoom. Soxor gi nekk ci Macky Sall ba mu dem ci code électoral bi di tripatouiller, di def ay dispositifs yoo xamante ni dafay tax nit ki du mën a nekk candidat mu yomb, di indi ay parrainage, di voter ay loi liberticide yoo xam ne day tëjlu ay nit, di toroxal ay nit. Soxor googu nekk ci Macky Sall dafa nekk ci sénégalais yu bari, ba tax na Ousmane Sonko acharnement bi yépp soxor la, soxor kese la. Popularité bi nekk ci moom ak ni ko sénégalais yi bëggee ak dem palais nu mu yombee ci moom, loolu lañ ko iñaanee. Te du Macky Sall kese de, am na ñu bëri ñu nekk Sénégal ñoo xam ne dañ kaa soxoree loolu. Kon ñun dañoo nekk xeet boo xam ne dañoo soxor. Sénégalais boo ko ëppee xam-xam mu iñaanee la ko, sénégalais boo ko gënee rafet mu iñaanee la ko, sénégalais boo ko ëppee alal mu iñaanee la ko, sénégalais boo ko ëppee bayre mu iñaanee la ko, sénégalais booy dawal oto bu rafet romb ko mu ngi lijjanti foo ko jëlee, jéem a ut lum la jiiñ ne yow trafiquant de drogue nga wala taxal la leneen. Loolu moo am ci réew mu soxor. Man kenn rek maa war a tekk, man kenn rek maa war a mel nii, man kenn rek maa war a baax, man kenn maa war a nekk président, man kenn maa war a nekk ci nguur ba faw, keneen waru cee nekk. Loolu moo am Sénégal, loolu mooy refléter Sénégal. Est-ce que yéen ku leen wax ne pour jox Mame Mbaye Niang dëgg rek ñu ne dañoo bëgg a setal deram parce que dañoo yàq deram ci lu ñu wax ñoom, est-ce que loolu jar na lii yëpp? Jar na dëkk bi di tàkk, ay nit di dee, ñuy lakk ay station nit, di taal ay magasin wu jàmbur, di dajj ay kiosque Orange Money wu jàmbur, xale yi bañ a jàngi école? Est-ce que loolu pour procès en diffamation rek, est-ce que loolu jar na ko? Kon ñëpp xam nañ ne procès bi du procès en diffamation, dafa am leneen lu ci làqatu. Mooy benn nit koo xam ne daf fay nekk, ñu fal ko ñaari yoon, ay mandaayam jeex, moom ak ay nitam ñu ne dañ fay bëgg a toogaat par force. Gis benn candidat boo xamante ni moo gën a favorable pour remplacer ko en 2024, ñu koy xeex ne ko doo fi faloo. Xam ngeen ne loolu doy na waar. Sénégal mérito wul lii, te lii yëpp seetaan par parloo naa fekk gis fu dëgg nekk nga ne du ma féetee fu dëgg ji nekk, fu xaalis ba féetee laay nekk, fu nguur gi féetee laay nekk, je m'en fous de la vérité. Jël ay nit yóbbu ci plateau télévisé yi ñuy xamb taal bi. Ah, man defe naa ne réew boo ko bëggee tey, même boo àndeek président bi nga xam ne day jalgati yoon sax, réew mi bu waree dem dans le chaos, yow daf la war a jaral nga jàmbu président boobu ak koo manti nekk nag. Taxawaay bi nga war a am mooy jiital réew mi, comme slogan bi Macky Sall amoon bi muy soog a ñëw, la patrie avant le parti. Mais lu ñu fi gis mooy vengeance, fayu. Ousmane Sonko taxaw na, ah, daf maa défier, dinaa utiliser les moyens de l'État, ah, jàmmaarloog moom, dal ci kawam, toroxal ko, jalgati yoon. Mais loolu c'est catastrophique dans un pays de droit comme le Sénégal. Fu mu nekk nii, image yi di tourner ci àdduna bi yépp, maanaam soo koy seetaan yow da ngay rus. Man damay rus sax nekk sénégalais. Te waruñu woon a egsi fii ñun. Lii lu ñu waroon a mën a lijjanti la mu bañ a am. Ci bu ñu amoon ay kilifa yu mat kilifa, si bu ñu amoon ay nit yoo xamante ni bëgg nañ réew mi, bëgg a sàmm réew mi, muy kilifa diine, di kilifa aada, di kilifa politique, di woykat bu siiw comme Youssou Ndour tey am na rôle bu bari bu mënoon a jouer ci lii xew ci dëkk bi, mais dafa far. Far moo leen gënal lu nekk, seen intérêt personnel moo leen gënal lu nekk. Dafa doy waar.
Moo tax da ngay ruus daal, da ngay ruus li xew Sénégal. Mame Mbaye Niang ñaata yoon la toog ci télé di saaga Ousmane Sonko? Ñaata nit ñoo toog diffamer Ousmane Sonko? Ousmane Sonko porté plainte te mujjul fenn, kenn du ko diligenté. Léegi bu benn muusu Macky Sall jógee wala benn xaj bu nekk kër Macky Sall jóg su porté plainte Ousmane Sonko sax, ñu mobiliser toute la République, ñëpp jóg, mu mel ni c'est la fin du monde. Ousmane Sonko, dayo bi ko Yàlla may ci Sénégal ak kilifa gi mu fa doon, notoriété bi mu am, popularité bi mu am, Adji Sarr sax moo ëpp Ousmane Sonko respect, moom lañ gën a respecté que Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane Adji Sarr, droit yi mu am Sénégal instant bii nii moom, selon Macky Sall ak nguuram ak ñoom àndal ak justice am ak ñëpp, Adji Sarr lañ gën a jox cër, moom lañ gën a respecté que Ousmane Sonko. Mais loolu dafa doy waar. Muus mu nekk kër Macky Sall wala xaj ba nekk kër Macky Sall tey moo ëpp droit Ousmane Sonko ci Sénégal selon Macky Sall ak waa këram. Loolu ku toog ne da ngaa màndu wala nga toog gis situation bi liir ko nga ne da ngay faral Macky Sall, kenn mënu la tuddee ku dul lu dul naa fekk. Sénégal fekk ñemewuñ di waxante dëgg te jël suñu ay intérêt personnel sànni fële, naan ay su ma waxee dëgg ah war dinañ ma xañ lii ci état bi su ma ko soxlaa, wala ñii dañ may mere. Fekk mu ngi am ay nit yu am taxawaay boobu ci Sénégal te nekk ay borom kàddu, nekk borom baat, réew mi du jëm fenn, day gën a dellu ginnaaw. Réew dëgg moo ko yore, réew justice moo ko yore. Mais réew bu ñu demee ba nga xam ne amatul justice, ñi am kàddu ñemeetuñoo wax dëgg, amuñ courage wax dëgg ndax seen ay intérêt personnel, réew moomu moom ci anarchie la jëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.